Ay ca mbokk yi, ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñu suivre, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen pégee, mbokk yi, di leen kontaane. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Bargny, Bargny Géej, ñëw seet si champion, ñëw seet si ndaanaan, ñëw seet si koo xam ne yaakaar naa fii muy jógee di ñëw arène nationale sori na, waaye saa yu fi jógee rek dina indaale mbooloo boo xamante ne dina yéem nit ñi, muy Quench Boy, di champion, di ndaanaan. Quench Boy, saa yoo gisee fulaar yu zone yi bu ñëwee arène nationale ba Iba Mar ba Demba Diop, da nga ko doon ràññee ca mbooloowam. Te xam nañ ne fii muy jógee di ñëw arène nationale, ku fi ñëw di nga xam ne fii muy jógee ak fu muy ñëw am na distance, sore na. Tey nag ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci làmbam, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci doxalinu làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci toogaayam diggante bi mu génnee ci combat am léegi. La moo waral Quench amagul combat? Promoteur yi ñoo jubóowul ak moom ci kese, wala adversaire yi ñu koy proposé ñoo nekkul ay adversaire am? Dina ci ñëw moom, ñu waxtaan ci ak moom. Kon dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet Zarak Vision yi ñuy suivre. Wax naa leen ko, Joola ak Fallou Tall ñooy nekk ci équipe bi. Fu seen mbégte nekk rek dañ koy jëli. Moo tax tey ñu ñëw Bargny jëlali leen ki nga xam ne moom mooy Quench. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa lay fay, Mame Fallou, maa lay siyaar, di nuyu mbokki internet yëpp, su duma ñuy suivre Zarak Vision, di leen siyaar bu baax, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina Bargny gi ngeen ma fekk, muy guddi guddi Bargny gii. Comprendre nga, Bargny doon suñu lépp, doon suñu jamaa, doon suñu woor, gënal ñu lu ñu mën a nekk si àdduna. Nee naa bu ñu deewaatoon, bu ñu Yàlla di tànnal foo yin bëgg a dëkkaat, ñun Bargny lañuy tànnaat, parce que moo sax suñu xol, dee suñu xol, ñun Bargny rek lañu am. Comprendre nga, mu doon dëkk boo xam ne nag dëkku aada ak cosaan la, doon dëkk boo xam ne tamit dëkku yar ak teggin la, doon dëkk boo xam ne tamit dëkku diine la, doon dëkk boo xam ne tamit dëkku liggéey la. Comprendre nga, kon foofu boo fa juddooyee, yow boo baaxul rek dañuy xawul yow yaay kan. Moo tax déggoo li ma la, Bargny fii macha Allah. Waaw, sama dëkk tagg naa ko, Yàlla xam na ko, yonente bi, tagg naa sama dëkk. Te di leen bëggewaat bu baax, di leen siyaaraat bu wér a wér a wér a wér. Su may fanse yi si diaspora bi, si monde diaspora bi yëpp, mooy si biti ak si biir yëpp, ñu leen di siyaar bu baax. Rawatina nag su ma soppe yi nga xam ne dañ ma sopp ndax Xalifa Ababacar, maa leen di siyaar bu baax tamit, parce que ñun tamit Quench dafa yaatu, Quench àdduna la, parce que lu tax Quench ñi ko bëgg moo bari, kenn xamul nan la naka la. Comprendre nga, moo tax chaque jour damay wax ne su may fans yi nga xam ne mosuma tegante ñoom bët, si télé lañ may gis wala site internet, mais maa leen di siyaar bu baax, di leen wax ne yéen a tax may rey sam bopp. Comprendre, mais tey man aw ma seen fay, man su may sopp, parce que man aw ma ay fans, ay frère laa am. Man su may fans, kenn ku si ne mën naa jaas turam, parce que ñëpp ñoo dëkkandoo Bargny. Ñenn ñi si diaspora bi tamit, ñenn ñi nga xam ne tamit dañuy suivre Quench, boo waxee ñu dafa yaru. Non, ñoom ñoo ma gën a yaru, ñoo ma gën a baax, parce que yow li ngay xool si nit ki ba naw ko rek, si yow la ne. Waaw, bon, maa leen di siyaar bu wér a wér a wér a wér, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, muy Tiwaawan gi ma bokk, di fa dem di fa nuyu Moustapha Sy bu Sëñ Bay Si Abdou, di nuyu Dabax Ndoye, di nuyu Viekan, comprendre, Imam Ndiaye, Imam Diop, waa daara ji ñëpp. Suñu yaay laala, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam. Pam Bay Si Abdou tamit, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam. Xalifa bi, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam, ak njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di dem Tiwaawan, Njaasaan, di fa nuyu tamit suma mbokk yi waa kër Cheikh bu Mouhamed, comprendre nga, ahlu Cheikh Abdou Khadre Jeelaani bi yëpp, maa leen di siyaar bu baax. Di nuyu tamit dem ba Njimbira, di fa nuyu Mamori Guèye, comprendre nga, Baye As Guèye, comprendre nga, Yoof, di fa nuyu Baye Adama, dem fi nga xam ne tamit mooy Touba, di nuyu kilifa diine yi yëpp, di ñaanal seen xalifa bi tamit Yàlla guddal fanam, ak xalifa yi fi nekk yëpp, ak seen i njaboot yëpp, Yàlla guddal seen i fan. Di waa nuyu waa Canaba, waa Kaolack ñëpp, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp daal, bu ma limee damay juum. Waa di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def si jàmm bu baax a baax.
Macha Allah. Kon su fi ñu ubbee suñu waxtaan mooy ci gox bi nga dëkk, muy Bargny. Ñu gis ni ma ko waxee sànq ci ouverture bi, Bargny ak Dakar am na distance, mais tey dañuy gis ni Quench buy génn Bargny day déranger ful boo xamante ni si macha Allah day mel ne Dakar la dëkk ci biir stade bi.
Waaw, mooy li ma wax rek, ñun sori moo ñu tere, moo tax suñu carrière yéex nii. Comprendre nga, mais li mbër yi am nii, duubal bi lañu am, mais ay moyens yu leen yóbbu stade mooy cat li. Comprendre nga, parce que Quench tey làmbam day métti. Boo bëggee jël sa làmb, bëgg a jël finance yëpp, bëgg ko defal sa bopp, non, day métti. Comprendre nga, am fi ay quelques nit yu siy jàpp. Comprendre nga, loolu moo tax. Mais.
Tey combat boo xam ne yow transport car rek da nga siy def ay 4 millions transport car kese kese.
Ci diggante Bargny ak Dakar.
Waaw, yow sa añ day doon ay 1 million 100, 1 million 150 mille si ay añ kese. Rayoon nag mooy loolu.
Laa ilaaha.
Rayoo xar, rayoon nag ay ganaar ngay jënd ndànk-ndànk, te xam naa ne foofu lañ jëm.
Ok.
Mooy loolu, regroupement bi moom day gën a métti. Mais nag loolu yëpp sant Yàlla, kon que Yàlla mu ñu koy may ñu am xol di ko def.
Waaw.
Alhamdulilah, yow billet yow mbër mi yaa koy jëndal sa bopp. Waaw, loolu dafa métti bu loolu yëpp.
Mais fii ana autorité yi fi nekk war a mun a jàppale mbër?
Ah, day autorité daal sa waay, gars yi daal xam naa ne peut-être élection ñëwee moom dinañ la jàpp, bu doo defa dem sax ñooy ñëw ba sa kër fekk la jàppale la.
Ok.
Waaw, mais daal am na ay quelques autorités yoo xam ne dañ siy jàpp, mais man basé wu ma si ñoom à 100%.
Ok.
Parce que tey boo xoolee fi ñu lay jàppalee sax day fekk nga pare, day fekk maanaam nga jël sa alal yëpp def ko si biir.
Dernier moment la ñu ñëw.
Mais buñ ne subaay combat bi loolu boo siy jàppalee nit ah tamit comprendre nga.
Waaw, loolu moom fekk na sa bagage yëpp yem.
Loolu sax dama koy kaasaat si suñu maire yi.
Ok.
Exemple ñu ne tey yow yaa ngi bëree samedi, ñu indi la ajuma sa xaalis liñ lay jox, mais loolu c'est trop tard.
Waaw. Ok. Loolu kenn xamul la.
Mbër da nga koy teel a jàppale financement bi mu man si dem sax, mooy loolu am si yu mu si def.
Waaw. Waaw.
Mais boo bàyyee bu ñu subay làmb ja, moo tax saa yoo xaalis su maire bi ñëwee dama naan petit tey la xaalis bi, comprendre nga.
Waaw. Ok.
Après ay bor lañ siy fay après, mais du luy, waaw, du luy dugg si làmb ji, day métti, comprendre nga.
Ok. Bu làmb ji passé. Ok.
Mais nag poosu jàmbur kenn du si mere nit.
Dëgg la.
Loolu dama koy waxaat saa su ne, man ki ma may 100 francs ak ki ma may 2 dërëm ñoo yem si man, parce que ñëpp samay mbokk lañ.
Dëgg la.
Ñii bëgg nañ la jàppale, ñii 100 francs lañ am, ñii 10 dërëm lañu am, ñii juróom lañu am, ñii góorgóorlu la ñu am, comprendre nga, ñii demal la la ñu am, ñii seen tànk la ñu am, ñii seen kurus, ñii ku ne àll yi nga am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu ñu boolee lépp nag après affaire day baax. Mais sant Yàlla, loolu daal aw ma lu ma siy mere nit, waaye daal xam naa ne sama làmb si Bargny dafa métti carrément, dama koy yëg.
Waaw. Ok. Ok.
Comprendre nga, boo gisee sawaruma gaaw jël combat, promoteur yi yaakaar ne dara la, parce que yow lépp yaa koy defal sa bopp, yow mbër mi.
Waaw, daa metti.
Si finance yëpp si sa poche lay jógee, si sa xaalis, comprendre nga.
Ok.
Mais nag loolu bu dul nii fa booy jël combat faa nga xool yow combat yi ngay jël, parce que tey man ameluma kenn bor, maa ngi dox normal, aw ma benn problème, maa ngi lekk, maa ngi naan, aajow ma si promoteur, aajow ma si kenn, comprendre nga, fëgguma bureau kenn, mooy loolu.
Waaw. Waaw.
Mais tey bu Yàlla defee jàmm, loolu yëpp dalu la, nga bëgg a jël combat yoo xam ne ay bor dala siy fekk, après ngay dox si dëkk bi di nëbbatu.
Ok.
Xaalis daal bi ma si xam mooy xaalis bi liibar, xam ne da ngay dox correct, ku la woo nga wuyu, fooy dox di dox.
Waaw. Waaw, loolu gën a wóor.
Waaw, day métti quoi.
Ok.
Man bu ma nit amalee xaalis sax moom buy ñëw man maay nëbbatu, parce que damay jàpp ne bu ma gisee rek man dama kaa bëgg a fayeeku.
Ok.
Loolu moo tax damaa jàpp ne nag ni mel si man noonu, amaana bu ko melee si keneen ko bu ma ko lebee damay gaañu.
Ok.
Waaw, noonu la demee.
Ok. Mais ok.
May profité di nuyu Baba Diaw, Baba Diaw promoteur.
Baba Diaw.
Waaw, ba chaque jour damay bëgg occasion bi, daf ma defal teraanga sama ngénte.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, te loolu manuma ko fay.
Ndeysaan.
Moom na xam ne góor dëgg la jàppanteel.
Yow da ngaa baax.
Waaw, comprendre nga, moom Diène Kairé muy mbërëm, nangu naa ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais tey Diène sama adversaire la, bëri nañ.
Ndeysaan.
Mais tey nit di ngénte nga jël teraanga, teraanga dafa rëy.
Jox ko. Waaw.
Ah, noo ko mën a defee?
Dëgg la de.
Ko xam ne du sa deret, du sa mbokk, mais loolu xol moo koy def.
Dëgg la.
Ma koy siyaar bu baax, chaque jour damay bëgg occasion bi, mais damay def émission ba pare sama xel bi di soor a dem.
Ndeysaan.
Te moom mi ma ko defal bàyyiwul si sax xel, moom bàyyiwul sax loolu xel.
Ndeysaan.
Mu fekk ma fu difficile, billaay walaay, mu jàpp si loo xam ne man waxuma, yëguma, tinuma.
Ndeysaan. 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 Yow yaa baax.
Mais loolu maa ngi koy saluer bu baax a baax.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah, loolu acte bu rafet la. Li mu wax dëgg la, nit bu defee lu baax da nga ko koy waxal, parce que ñun mënuñu jëflante leneen, nit njariñ rek lañ ko soxlaa.
Yonente bee ko wax sax, ku la defal lu baax yow mi ko def na nga ko nëbb, mais yow mi mu ko defal na nga ko wax ba àdduna dégg.
Waaw, waaw. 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 Ko wax. Waaw. Nit njariñ.
Loolu du samay wax, waxu yonente bi la.
Waaw.
Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan.
Dëgg la de.
Nit njariñ.
Nit njariñ.
Dama ne la mooy li may wax démb rek, ma ni nit dafa gaaw a dee, mais Yàlla moo ormaal doomu aadama.
Waaw. Dëgg la.
Mais bu fekkoon ne Yàlla ormaalul doomu aadama, nit ñi feebar bi ñu feebar, feebaru ñàkk, feebaru maladie, feebaru problème, feebaru famille, yooyu yëpp nit ñi dañ ko feebar.
Dëgg la de. Dëgg la de. Waaw.
Comprendre? Bu doon ne tey exemple maanaam nit Yàlla dara jaalu ko teg ko fi mu ko teg, kon seen borom ba nit ku dee nga fay fekk.
Waaw. Dëgg la de.
Déggoo ma de, ndax nit ñi ni ñuy billaay wallaay, ndax nit ñi ni ñuy dee, nga xam ne tey si ay problème yi ñoo bari.
Da ngay wax lu leer. Dëgg la de. Waaw.
Maanaam bu ñuy wax feebar ñu bëri ñu yaakaar ne muy tëdd, non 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 non.
Waaw.
Yow borom kër lañ nga yeewu say doom tiim la amoo dépense, mais loolu rek feebar la.
Waaw, dafa metti.
Comprendre nga, ay yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Moo tax ku Yàlla dimbali nga am wërsëg, am teraanga, koo mën a dimbali, dimbali ko.
Dëgg la.
Mooy li mobile di wax chaque jour, mbër moomu dama ko estimé.
Waaw. Mobile 2.
Billaay wallaay. Te mu ngi am problème si affaire CNG, gars yi toog seetaan. Mbër yi dañ ko seetaan.
Waaw,
Parce que xam nga lu tax? Ku ko ajoon, est-ce que du Alioune Sarr?
Alioune Sarr la woon.
Ba Bira Sène jóge fi ba Malick Ngom ba tey mënul bëre.
Ñëwaat. Waaw.
Comprendre? Tey bu fi mbër mu mag amoon problème léegi nii, ku sit bu ne jog, ku ne jog, ñu réglé ko.
Ñu réglé ko.
Man mobile du mosuñu gisee nii.
Dëgg la.
Amuñu, aw ma numéro am, amul sama numéro.
Dëgg la.
Mais dama gis muy def social. Comprendre nga? Bu paree bu waxee da ngay xam ne kii macha Allah xelam, yal na Yàlla gën a yokk xelam.
Macha Allah.
Comprendre nga? Dafa wax benn baat bu muy faral wax te dama kaa jàpp.
Muy lan?
Mu ne bu la Yàlla mayee booy seet pot, Yàlla may la paan, dala jox li des pour nga séddale.
Waaw. Waaw.
Mais baat boobu lu wér la.
Pan bi nekkul yow kese la ko jox.
Mais Yàlla moo baax.
Dëgg la.
Moom mi jël sa wërsëg jaaral ko si diw na la jox. Bu paree na la boo ma laa sant man Yàlla santal ma diw, moom moo baax.
Waaw.
Moo tax ñun lu baax rek la ñu war a defalante.
Dëgg la. Macha Allah.
Àdduna li si neex mooy Yàlla wàccew ñu fi ñun pour ñuy lekkante, dañ fi wàcce pour ñuy dimbalante.
Waaw. Dëgg la de.
Boo demee si géej gi, jën yu mag yi, jën yu ndaw yi la ñuy dundee.
Ñuy dundee.
Boo demee si àll bi, gaynde yee, bukki yee, yooyu yëpp si kéwal yee, bëy yee, yooyu la ñuy lekk.
Waaw. Moom lañuy dundee. Dëgg la de.
Te du jee, du waaj a jee.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Comprendre? Mais Yàlla moo ormaale noonu àdduna.
Doomu aadama, waaw.
Comprendre? Ku nekk asilimu di, mais mu jël doomu aadama teral ko, jox ko lépp. Comprendre? Kon ñun baax rek moo ñu war dimbalante.
Dëgg la.
Kese amaatul leneen.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Mais nag làmb sport la. Du na ne nag mbër nga rek da nga war a doof, waaw da nga war a non non non.
Ndeysaan.
Comprendre? Da nga war a am mental. Li ndongoloo di wax, boo yeroo da nga yeewu.
Dëgg la de.
Waaw, te mooy dëgg.
Waaw. Ak a leer.
Dafa leer.
Noonu la demee. Boo yaroo da ngay yeewu. Boo yaroo yeewu woon nag alalu borom barke nga. Dañ lay jariñoo waaye doo jariñ sa bopp. Ni mu ko waxee noonu la demee. Gis nga nit nite. Nit la Yàlla may lu mu mayul ku dul nit. Kon ñun nañu xam ne njariñ loolu lañ amalante suñu biir. Muy Fallou Tall, muy Coen Boy, muy keneen ak keneen. Ba tax na nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Mais chaque jour nañuy bàyyante xel parce que ñun nit mu amul lenn lu dul bisam mu teewal mu xewle nga teewal ko. Loolu la nit am. Loolu ponk la woon boo xam ne mënu woon ñàkk ci waxtaan bi. Dañ ko doon ubbee rek. Mais ñu ñëw ci sa làmb nag. Quench Boy bëree bëree ak ay ndaanaan am tàkkusaan bu ne. Quench bëree reñe ba yegg fi nga xam ne yaakaar naa benn pas ñaari pas mu egg au sommet. Nga bëree ak Alioune Seye 2 mu gàllankoor sa yoon. Ba léegi nga toog toogaay bi defet bi moo la metti wala da nga def li tubaab di wax il faut reculer pour mieux sauter wala adversaire yi ñu lay proposer nga bëggul wala lan la, qu'est-ce qu'il y a problème bi toogaay bi?
Defet moom métti na, mais salit baaxul ci góor. Comprendre nga? Kon ko Yàlla dama doon xeeñ, day doon xeeñ doomu jàmbur di ma jox.
Waaw.
Mu ñëw mu xeeñ ma jox doomu jàmbur. Manuma la dul sant nattu daal li si ne mooy bu mag ak bu ndaw.
Dëgg la.
Bu mën a ñëw santal.
Waaw.
Parce que ñun Yàlla du ñu teg moom, du ñu teg lu ñu antanul.
Waaw.
Xam na ka.
Lu mu indi daa gën.
Déggoo li ma wax de, moom lu ma bind doomu aadama laa si gën a fonk. Li nga fonk kañ doo ko teg lu ma antanul.
Ok.
Yàlla nattu bu mu ñu teg antal nañ ko. Làmb nag foo la, sport la. Comprendre? Da ngay ñëw def li nga war a def yëpp. Comprendre? Man su ma dëkk li tax merew ñu ma, bu dee entraînement xam nañ ne maa ngi si. Bu dee ay affaire u caaxaan man yooyu new ma si. Comprendre nga? Kon tey bu fekkee dañuy ñëw organiser ma sama làmb, ma dem ñu teg ma si yoon, ma dem àndax man gunge ma. Mais bu ma Yàlla xeñee ma toog 13 ans sama ginnaaw laalu suuf, am 13 combats mu tolloo nag.
Waaw. Déggoo mu ñëw. Waaw.
Déggoo ma de.
13 ans 13 combats.
Waaw, mu tolloo nag. Comprendre nga? Tey nga ñëw ñàkk. Avril bi nga xam ne samay ndam yëpp si avril laa ko am.
Waaw, ci nga ñàkk.
Si laa ñàkk avril.
C'est mais Quench yaa ngi wax lu garaaw.
Déggoo ma de. Loolu moo nekk nag. Comprendre?
Ok.
Ba si maanaam loolu daf ma répété si ay mbapat, noonu la demee woon.
Ok.
Mbapat tamit même chose, noonu la demee woon.
Ok.
Comprendre nga? Moo tax lii da dafa répété wu rek.
Ok.
Te sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ñaanal sama adversaire tamit ndam li jikko. Comprendre? Mais nag tey da ngay jóge si combat yoo xam ne da nga siy jóge bu pare nga continuer di laxancee dindi.
Ok.
Waaw. C'est dañ lay sot jekku la ba ñu xam ne jekku nañ la.
Ok.
Comprendre nga? Mais nag yooyu da ngay laxanceku ba dañ soor a nekkaat. Te instant yi macha Allah alhamdulilah.
Ok. Ok. Quench dafa am lu nekkoon ci moom lu mu doon sentir ci yaramam.
Waaw, xam naa affaire yi làmb rek. Xam nga mbëri moom buñ la gisee bu jàppala moom Comprendre nga te xam ne yow dangay mën nañ tasewaat wala dara, dañ ko fay gën a bàyyi rek te làmb.
Waaw. Mais combat boobu dañ ci sentir gàllaaj buñ la jàpp carrément.
Non, man jàpp si làmb, man kenn du ma jàpp si làmb, xanaa làmb ju jee. Mais biir làmb man ñaaku may mbokk nag bu ñu may dem si làmb ñu may jàpp.
Après làmb.
Làmb ji laa gën a aisé wu, mais après làmb.
Ok.
Waaw, noonu day métti. Waaw, loolu moo tax te ñun mbër yi war nañ dimbalante suñu biir.
Dëgg la.
Mooy que boo bëree nit ki bu pare, bu fekkee daa am loo ko def, na nga ko dindi ji.
Waaw.
Loolu dama koy ñaaxaat suma mbokku mbër yëpp.
Dëgg la.
Man day barki Seydina Muhammad, dama koy waxaat, man bu ma bëree ba pare bu ma laa am jàmm, ku buñ la jël des nangam te loolu dañ ko fekk sa waay dindil des bi.
Dama bind ko.
Waaw, comprendre.
Ok.
Te des yooyu sax ay luñ lay wax la rek nga def ko. Tey jëla des bi nga teg si lu diis moo làmba ànd, après bu jeexee nga dindi.
Dindi ko.
Mais am na ñoo xam ne day jeex nag ñu ñëkk, mooy nga daanoo nga ñu daan lépp dindil, parce que xamoo loolu ki nga bind na la ko bindee, gauche la wala droite la, mooy loolu.
Ok. Dëgg la. Ok. Ok.
Moo tax chaque jour dañu war a dimbalante. Bu sport la lu waay man mooy sport violence, ku si mën a jël sa bakkanu moroom da nga koy jël, parce que loolu mooy sa yéene.
Waaw. Dëgg la.
Alioune Seye yéeneem rek la def, yéeneem yëpp mooy yoon dóor ma ma daanu.
Ndeysaan.
Man sama yéene ba mooy jàppoon nga daan, mais Yàlla loolu la dogal.
Jàppoon ko daan. Ndeysaan.
Ma sant ko bu baax tamit, amaatul leneen.
Macha Allah.
Man day wax fa dëgg Yàlla, benn déception rek la am si làmb ji, benn déception mooy que tey wàllu financement kese, mooy que tey war a dem stade, say supporter amul lu ko yóbbu.
Muy lan? Ok.
Loolu rek mooy li ma moo ma daloon si combat bi.
Moo la daloon ci combat Ok.
Mais nag samay supporter li ma daloon kon liñ ma ñaanaloon contre Lac Rose moo ma dal contre Alioune Seye.
Lu la ñaanaloon?
Parce que damay dem stade, oto yi nombre bi ëpp doole oto yi, parce que boo ñuy amoon 70 bis, 70 car à 8 bis lañ amoon.
Ok. Yu war a bàyyi ko.
Waaw, mais mbooloo mi dañu ëpp doole oto yi ba oto yi na ñenn ñi ne dematuñu, parce que tey booy commencé di yàq verre yi na mënatuñu, oto yi ne daal dematuñu, parce que li yéeg si biir ak li yéeg si kaw sax ëpp.
Seet. Dafa bëri.
Ñoom ñu ne duñ dem noonu. Après ñoom ñu ñëw baare tali bi na man du ma jàll.
Say supporter.
Waaw, may félicité booy Sadio moo fa nekk di daane ñoom, booy Sadio mbër di histoire ak ñoom ba oto bi génne.
Yaay la.
Mais si biir oto yi fi ma toog, boo demee yaa na la Lac Rose dóor nga daanu, boo demee yaa nañ la dóor nga daanu.
Di la ñaanal lool.
Waaw, parce que boobu bëgg nañ dem, oto yi amul transport bu leen yóbbu. Mais man li ma mënoon def naa ko, mooy jënd naa ay billet, jël naa sama lii, sama xaalis loué ay oto, foofu la sama poos yem.
Sa moyen. Mais ngay dem say supporter di wax loolu, lan lay def ci yow? Est-ce que tuuroo woon xéewal moo waaw.
Du ma def dara. Xam lu tax du ma def dara? Parce que ñooñu ak man yëpp benn la.
Ndeysaan.
Parce que sa fan sa bi xam ne mu ngi jënd tiset 13 000, 15 000, 20 000 tiset, comprendre nga, ñu nuróo la si lu mat 100 personnes.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, ñooñu lan nga leen jaral?
Mais bi ñu lay wax loolu sa xol tooyul.
Solu ñu seen tiset yi mag, solu ñu seen tiset yi papa, solu ñu seen lii, sa tiset lañu sol.
Waaw.
Mu jaral leen mu doon événement si ñoom, ñu dagg seen xaalis lépp ñoo koy defal seen bopp.
Ndeysaan.
Mais kooku tey bu bëggee dem stade demul, xoolam lii si nekk rek lay wax.
Sa xol tooyul boobu bi ñu lay wax loolu.
Non, du tooy, parce que man ak ñoom benn la.
Ndeysaan.
Man aw may supporter, ay mbokk laa am, comprendre, ñoom ñooy am droit wax si man lu leen ne.
Macha Allah.
Loolu mooy yoon, parce que succès bi man maa koy jël, xaalis bi si man la jëm, tàccu yi si man la jëm, félicitation yi si man la jëm.
Macha Allah. Waaw. Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Mais ñoom ñooy dagg seen t-shirt, dagg seen billet, toppale stade.
Waaw.
Ñoom loolu lañ ci sa ndam daal, nga am ndam ñu bëgg, loolu lañ ci am.
Kontaan.
Mais kooku yow amoo fayam.
Macha Allah.
Mbër moo war a topp ab supporter, mais pas supporter di topp mbër, parce que mbër mi supporter bee ko amal njariñ, mais mbër mi amalul njariñ supporter bi.
Waaw. Topp mbër, dëgg la.
C'est yow mënoo service ay supporter yëpp.
Yow li ngay wax nii mbëri nga xam bëriwul de.
Mais mooy dëgg, yow ñu fekk la doonoo dara, kenn xamuloo, kenn toppuloo, ñu ñëw génne seeni lépp topp la, bu pare nekk si internet bi di la weeranteel, ñu leen di saaga, comprendre nga, ñuy des yow lu ne.
Waaw. Waaw.
Pourtant koo si gis am na mag seen kër, koo si gis am na xarit, lu ko teree defal, mais seen cofeel si yow la ñu xamul fan la ne.
Dëgg la de. Waaw.
Loolu nag yow mbër mi yaa koy xam, nga ñëw tëdd ñu lay dëggaat doo wax kese, amaatul leneen, parce que mbër mi moo am moom moo siy gagné, mais fan supporter bi da ciy perte.
Macha Allah.
Supporter feneen rek lay gagné daan nga, mais mu ngi yàkkamte ji fu mu weerantee, parce que am na ku mu waxaloon, loolu lay yàkkamtee yegga.
Waaw. Waaw. Di yëkkati seen xaalis.
Waaw, di nga teg, mais kii jël xaalisam kaaw ko tamit si yow, boo ñàkkee moom moo si ëpp déception.
Waaw. Waaw. Waaw, moo tax war ngeen liggéey ba tey.
Noonu la demee nag.
Macha Allah.
Billaay wallaay, àdduna moom sa waay looloo fi ne. Moo tax man am combat entraîné, ñàkk combat entraîné.
Macha Allah.
Billaay wallaay.
Macha Allah, mais nga jóge ci combat.
Proposé nañ la ay adversaire de promoteur yi moom woo nañ la moom. Waaw.
Promoteur yu bari ñu ngi may woo.
Léegi lu tax jëloo avance bi?
Ba si barki démb rek Aziz Ndiaye mu ngi may woo barki démb, maa ngi ñëw fekk appel am, mais après maa ngi koy rappelé, jotaatuma ko.
Waaw. Ok.
Comprendre nga? Magan même chose, man promoteur ñu ngi may woo de.
Waaw, lu tax léegi jëloo avance?
Comprendre nga? Lu tax jëluma avance?
Waaw.
Mais tey mooy li may wax rek, mënoo nekk tey si ay dynamique de victoire yu am solo, daan fi mbër yu ne, mais yow mbër yi nga daan sax ñoo lay gën a yegg si kaw.
Ah ok, mbër yi nga daan ñoo lay gën a yëg, ça veut dire que ñu ngi lay proposer ay mbër yoo xam ne waroo leen jël.
Non, pas sax waruma leen jël, parce que làmb amatul palmarès. Làmb léegi amatul palmarès. Làmb léegi coow la. Amal coow, amal ku la waxal, amal ku la défendre, amal ku la nekkal site internet yi.
Ok.
Loolu mooy làmb léegi.
Kon mbër yi nga daan ñoo lay gën a yéeg ci kaw, noo ko waxee?
Waaw, mooy li ma wax, moo tax ma ne kon tey Lac Rose tey bi ñu bëree ba tey li mu fi am si combat sax aw ma
Waaw. Ok.
comprendre même sax moo ma njëkk a am combat.
Waaw.
Daa Lac Rose bëri nañ ma daan ko mu jël fii sa baal te bëreegu ma.
Waaw, mais adversaire yi bokkuñu de.
Waa d'accord, maanaam dama lay si wet si waxu làmba.
Sabal la jël, yow nga jël Aliou Seye. Ok.
Mooy li ma lay wax rek, mooy li may wax chaque jour. Man maanaam làmba dama si wéet, aw ma si bàjjen, aw ma si ndijaay, aw ma si mbokk.
Ok.
Comprendre? Bu pare sori stade bi, bu pare sori fa ñuy organiser làmb.
Ok.
Man su ma mbooloo ak samay victoire ñoom ñoo ma bàyyi si làmb.
Waaw.
Man ñaari nit laa am yoo xam ne ñu ngi ne si làmb di ma waxal, muy Bàcca ma Sàmba ak Laay Njaay Coins.
Ndeysaan. Laa ñëw ko.
Comprendre?
Waaw.
À part loolu amaatuma ko.
Ndeysaan.
Aw ma kuy jóg di dem na maan ñu ngi lay di dem di démarcher Coins ay combat, déedéet.
Mais an sa ménager?
Waaw, non, tey mooy li may wax rek chaque jour, bëgguma di xuus si loolu bañ siy discuter.
Mais ménager nag boo demee ba yëkkati sa licence jox ko, amatul keneen ku war a dem di lijjantil Quench combat. Yow sax waroo jóg di lijjanti sa bopp, ménager bi war na jox ay jéego lijjantil la combat.
Man de loolu waa fa dëgg yàlla, man moom loolu aw ma ku may jóg di ma lijjantil combat, loolu aw ma.
Mais Quench kan mooy sa ménager?
Suma manager Père Max mooy suma manager.
Waaw, mais Père Maxime mi la yor moom war na la lijjanti ay combat.
Mooy li may wax rek, déggoo li ma la, ku si ne asa wërsëg si làmb.
Ok.
Chaque jour dama koy waxaat, ku si ne asa wërsëg si làmb. Man loolu manuma si balaame, wóoruma ndax am na sama jot wala amul sama jot, loolu wóoruma.
Mais en tant que mbër bu toll ne Quench booy.
Non, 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 parce que xam nga lu tax nit jot la, nit jot la, te loolu lu ma ko si wax dama koy tooñ. Comprendre nga? Loolu moom du ma si wax, parce que xam nga lu tax du ma si wax?
Ok.
Tey làmb moo tëddee noonu. Làmb da ngay si nekk génne si, wala nga nekk si nekkaale sa biir.
Mais Quench pour ñu waxtaan, parce que dañ la jël si pour ñu waxtaan. Boo xoolee tey Père Max bu dee cinq mbër yu mu yor, munoo ci génne Quench booy ci cinq mbër yu mag. Munoo ci génne Quench booy.
Mais loolu du
Quench produit la boo xam ne keneen ku ko yoroon da nga ciy xar sa tànk tubéy.
waaw d'accord, man xama tey mooy li may wax rek, mooy que man bu may wax waxee ma si cadre tey su ma ménager dafa war a jóg nekk si man. Non, non, man waxee ma foofu de.
Ok.
Maanaam dama ne man aw ma ku may lijjantil ay combat.
Waaw, moo tax ma ne la ménager bi am na ci part responsabilité.
Te man yàlla daf ma dimbali, xam nga la fa ma dimbalee mooy lépp lu ma xamul wala lu ma tegul sama bët du ma si wax.
Mooy lan? Doo ci wax. Ok.
Comprendre? Lii laa jàpp. Comprendre? Te damay bañ toog nag ñu naan dafa ñàkk combat moo tax mu sali, déedéet.
Ok.
Man yàkkamtiwu ma combat tamit, dama koy waxaat fii si site internet bi.
Ok.
Man heure bu ma bëre baax na, sama tour bu jotee dinaa bëre, sama wërsëg si làmb mu néew mu bari dinaa jot.
Mais en ce moment waaw.
Mais à part lii te daa am chaque jour lu ma doon wax, ma ne mbër yi nekk Amérique in daw, ma ne day man manuma daw parce que lu tax man dama bëgg bëri sama xol, bëri sama xol la ne.
Ndeysaan.
Mais situation yi ngi siy daj nekk si nekk si nekk si, yow da ngay dem ba si biir nga ne ah ñii tukki nii dinañ la yey de, da ngay mujjee confirmer waat sa bopp.
Ok.
Loolu tax vaar yi léegi dafa yomb, man nga dem ñu ne waaw moo na woon du daw de, te mu ngi nii daw na.
Waaw, daw na.
Comprendre? Moo tax chaque jour dama koy waxaat, gis nga ñuy tukki daw non, li ma doon daj nii ñoom lu ko raw lañ doon daj ndekete.
Ok, mbër yi nga gis ñu génn.
Waaw, parce que nit da doon am yaakaar génne dem, ma ne mais kii xanaa dafa dof, kii xaalisu làmb bi ne si moom lu muy fu mu jëm. Fekk ndekete yoo boobu yaa ngi lekk xaalisu làmb mais doo ko gis.
Mais gars yi dañuy gis souvent dañuy dem ñëwaat de.
Waaw, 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 déggoo li ma la wax, ñooñu ba tey seen carrière bokkul.
Pambaay dem ñëwaat. Zarko dem ñëwaat. Waaw.
Déggoo ma de. Ramdaan yaa naka yàlla yërëm jéggal ko, yàlla xaare ko àjjana fi taw si.
Amin waay. Amin waay.
Bi muy dem ab kalaaf la jógee, bu pare tegle ay série de victoire yoo xam ne Tey ñun suñu génération kenn gënu ko si woon rafet palmarès.
Waaw. Ñu dem.
Mu dem bàyyi fi làmba ji.
Waaw.
Lu tax?
Est-ce que nekkul ba muy dem dafa am lu
Mais fooy nekk am si succès, am si lépp, mënoo si tabax kër.
Waaw, kenn xamul lan la.
Boo tukkee même pas 2 ans nga tabax kër, doo toog.
Dëgg la de.
Loolu tamit mooy système bi. Parce que xaalisu làmb dafa yaatu. Xaalisu làmb, avance su làmb, bu ñu gisee avance su làmb, jour bi ñu koy teg, jour yi 5 millions yi moom dem na.
Jour bi ñu leen koy tegal.
Waa jour bi ñu lay indil sa avance na la am 5 millions yi dem na.
Ndax lan?
Parce que mbër mi yow amoo combat, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, ay nit ñooy jël xaalis di la jox. Léegi bu combat ñëwee da ngay fay.
Ah.
Waaw, da ngay fay.
Li ñu la doon jox noonu da nga koy fay.
Parce que yow làmb àndu la, làmb lu mu àndal entraînement rek la àndal. Yow liggéeyoo fenn, làmb rek nga yaakaar, di entraîner, di lekk, di naan, yor sa kër.
Waaw.
Mais tamit yow boo amee xel di nga xam ne ah liñ lay jox nii day du luñ lay may, bor la, boo paree da nga koy fay.
Ok. Boo war a fay.
Deuxième pour suba booy soxlawaatee mu mën a yomb.
Ok.
Léegi tey loolu di daw, léegi nga ne tak sëriñ yi, sëriñ bu ne dañ ko siy jox.
Jox ko waaw.
Waaw, pour mu commencer nekk sa làmba.
Préparé waajal.
Comprendre nga, mbokk yi dañuy ñëw, ku ne da nga koy jox. Comprendre nga, sa papa, sa yaay, sa jabar, comprendre nga, sa doom, say xarit, lépp dañ ciy lekk.
Waaw. Ok.
Waaw, moo tax ñu ne mbër amul avance am moomu ko, mbër reliquat am la moom.
Macha allah. Ok. Macha allah. Sa combat yaak Jackson Birima dañ ko doon dox.
Waaw. Non, ab promoteur yi wax nañ ma si, mais xam nga tey da ngay bëgg benn affaire. Tey Jackson bu ñu ma bëree moom, mais tey li nga bëgg tey say dem bi discuter ak say fans si biir mbedda, si penc yi, si internet bi fépp. Comprendre nga, mën na leen làmb amatul palmarès.
Ok.
Jackson palmarès bu rafet la am, bu riis, palmarès bu jaar yoon.
Waaw. Waaw.
Mais Eumeu Sène dana damay may sens. Est-ce que déglu déglu déglu.
Mais Eumeu Sène nag sens bi ba léegi mu ngi koy wax mais mayegul la.
Waaw d'accord, ma ne Eumeu Sène dana daf may may sens, mais man damay wëlbatiku dem Jackson, damay topp Eumeu Sène ba mu am combat.
Waaw. Mais Eumeu Sène est-ce que bu nanguwul may Alioune Seye 2 mi la daan sens dina la may sens?
Non, newul foofu. Yow fii ngay xoolee sori na de, làmb amatul loolu de, kii moo daan ak kii moo daanu.
Non. Mais xel dama ne xel est-ce que nangu na loolu?
Moo tax ma ne la kii moo daan ak kii moo daanu, làmb amatul, tollul foofu. Man ma neexoon man du ma jël Alioune Seye ku si man dara. Man sama combat Zarko moo taxawoon, contrat ma Zarko ba tey muy suñu kër ba nii.
Ba léegi nii.
Sama contrat ma Franc muy suñu kër.
Mais lu war a contrat yooyu après continuer
Waaw, mais mooy loolu, Franc dem nañu ba mu war a jël avance, ñu jël avance, après ñu tourné jox ko Bombardier. Non, staff bu baax la am, parce que staff am dañ gis ne Franc mi bu ñu ko jaaralee fii moo gën a gaaw, jaaral ko foofu dañu am promoteur. Tey man bu ma amoon promoteur, sama combat Eumeu Sène day taxaw.
ok. Mais Eumeu Sène da ngaa taxaw, Alioune Seye 2 taxaw, Franc taxaw, keroog dégg naa ni mu communiqué. Mais ay Serigne Ndiaye sax gis naa ñu dugg ci. Mais est-ce que ñooñu ñëpp di xaar Eumeu Sène, est-ce que jotu woon Quench Boy jël benn Jackson lekk xaalisam en attendant?
Waaye ñun ñëpp xaale, ñun ñëpp Eumeu Sène lay xaar, muy Mano, muy Serigne Ndiaye, muy Alioune Seye, ñun ñëpp.
Mais Eumeu Sène mënu leen jëlandoo yéen ñëpp de.
Waaw, mais ku mu si jël rek ñiy des dem wuti leneen.
Mais est-ce que loolu lu yoon la? Est-ce que jël benn xaar Eumeu gënul?
Non, ma Eumeu Sène ñaanu ma ko chance, jabaram laa ñaan chance, hujjo tante hujjo moom laa ñaan chance.
Ah
Ñaanu ma Eumeu Sène chance, tante hujjo laa ñaan chance. Te wax nag te tase nañ saal, mu ne ma yàlla xam na ka yonente bi damay bëre xew. Kon moom te nitu kàddu la, foofu laa ko teg naka promoteur seet si xool ndax day bëre man wala du bëre man.
Eumeu Sène kay promoteur yaa ngi koy seet si moom kay moo toog fi mu toog rek teg la ay tànkam.
Non, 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 seetuñu ko de, parce que promoteur da lay woo nga ne ko Eumeu Sène laa bëgg, mu ne laan non, Eumeu Sène du la jël.
Ah promoteur dañ lay wax loolu.
Waaw, Eumeu Sène du la jël, comprendre.
Ok. Mais est-ce que yoon la Quench tamit nga toog fii di xaar Eumeu Sène tamit pour di vrai? Est-ce que tamit jotul nga jël ci booy yi bëre ak ñoom? Sa combat ak Jackson combat dàqu ko.
Gis ngeen yéen da ngeen di réere benn mbir, mooy gis nga fii avance boo fi lekk, ana ay Thiatou Yoff ñu ngi am combat, kay lañuy bëre?
Mooy lan? Waaw. Waaw, Thiatou Yoff Jacob la jël.
Ma ne kay lay bëre?
Thiatou Yoff est-ce que daram xam naa ko.
Waaw, damaa dégg kat mu ne jeexal na, nañ koy indil combat mu bëre ko mu wàcc la. Mais mbër mu ndaw dafa warul yor avance. Ñun ay mbër yu ndaw lañu, ñun suñu génération yëpp. Xam nga ñun ñooy mbër yu mag yi, ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène, Tapha Tine, si consort googu.
Mais yéen a ngi ñëw foofu.
Non, déglu rek, ñooñu ñooy mbër yu mag yi. Li tax ñu naan mbër yu mag mooy génération 2006, mais ñun ñi fi nekk ñëpp ay xale lañ.
Waaw. Mais lu la tere egg foofu bëriwul yow daanaka boo amoon ndam ci Alioune Seye 2 rek.
D'accord, maanaam man côté laay waxee.
Waaw.
Pour nga yegg foofu, waroo jël combat 8 mois, 10 mois nga yor avance di ko préparer. Buñ la joxoon ñaari avance day dugg si yow.
Ok waaw. Waaw loolu d'accord naa, loolu d'accord naa.
Kay nga yegg foofu.
Préparé ndoo mbër mu mag mi ngeen préparé ndoo. Tey exemple léegi Coen sa jox nañ ko avance, léegi Balla Gaye la war a xaar pour mu bëre ko spécial.
Waaw.
Déggoo ma de.
Te Balla Gaye mi ngi waaj.
Amagul combat Balla Gaye, maanaam amagul combat, mais contrat bi si combat Balla Gaye lañ koy def.
Ok.
Nga war a dem xaar Balla Gaye mi amagul combat.
Mais yéen da ngeen di jëlee noonu avance.
Waaye yow avance nu ne lañ koy jëlee nu ne. Mais man tey li ma Yàlla dimbalee, xam nga mooy lan? Mooy tey am na ñu bëri yu taxaw sama gannaaw, comprendre nga, di ma bañal yu mel noonu. Bu doon xaalis kese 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 lay wut si làmb kese, sans palmarès, sans sumay supporter, non kon bëri naa bu yàgg.
Ok. Yaa ngi door a wax.
Déggoo ma de, bu doon ne xaalis lay wut si làmb kese kese kese, d'accord que nag sport trang moo ñu si dugal, mais maanaam bu fekkoon sóoruma sumay fan, sóoruma ñi may àndal, sóoruma sama staff, mais avance day ñëw mën a leen see ñii bëriw ñu may bëri, jox leen ma avance bi.
Parce que ñaari avance yi xew nii, Liss Ndiago jël Ada Fass jël Lac Rose, Ada Fass jël Lac de Guiers 2 jël Liss Ndiago, mais combat yooyu.
Ñooñu ñëpp, ñooñu man loolu yëpp dama leen ko nangul. Man ñooñu ëpp mbokk si làmb, ñooñu gën a jege làmb ji, loolu yëpp man dama kaa nangu.
Mais est-ce que xaalis bi ngay wax, ñoom xaalis boobu la ñuy wut ci làmb ji?
Waaw d'accord, non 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 non, combat yu baax la, combat yu ñu jël combat yu baax la de. Te am na avance yoo xam ne buñ la ko joxoon tey, buñ ne la woon jox nañ la Eumeu Sène fii wax 4 mois sax, fii à un an sax da ngay xaar.
Mais foofu xooloo xaalis bi, Eumeu Sène nga xool.
Parce que xam nga Waaw, xooloo xaalis.
Ok.
Eumeu Sène ngay xool.
Ok.
Buñ la yóbbu woon un an sax di nga mën a toog xaar ka.
Ok.
Parce que yow kooku saa yoo bëree moom daan ka rek, xaalisu làmba tegu na say loxo.
Day ñëw.
Waaw.
Ok, dégg naa la, maa la dégg fi.
Foofu rek la làmb ji nekk, nekkaatul faneen. Mais tey bitigu mbagga boo gis, boo xaree xol ba magasin moo sa ne. Mbër moo fi xar xolam roi des arènes na si ne. Bëri naa Eumeu Sène, Coen sa maa daan Eumeu Sène, mais kan moo mën a bañ si làmb? Non, dama la laaj question rek.
Mais Man fi may waxee ba léegi nanguwoo fa tontu quoi. Toog bi di xaar, toog bi nga toog di xaar ci Eumeu Sène moo xam ne ñëpp moom lañuy xaar sa ay morom.
Yow xam nga, yow laajoo ma si Eumeu Sène, yow laajoo ma si Eumeu Sène.
Mais lu tax nga bëgg a viser Eumeu Sène?
Moo ko wax, moom la may may chance, moo tax ma visé si moom kese, amaatul leneen. Promoteur daal bu am fulla fayda naka seeti xool, buñ ko seetee nag mu ne moom bëriwul ak man, ma bàyyi ko.
Ok.
Du ma ko laajati.
Man naa ko seeti.
Waaw, seeti ko. Léegi boo ko seetee nekk Coen ne dafa bëgg bëree yow, léegi dama bëgg nga yeewi ko. Bu fekkee da ngay bëree moom nga wax, boo bëreewul ak moom nga wax. Boo xam la la lay wax. Bu fekkee dana bëreewul ak man, dootoo loon déggati sax mu tudd turu Eumeu Sène.
Mais Coen si tëjalul yenn booy buntam.
Non, man aw man déggoo li ma la gis nga booy chance yi ñuy wut, man foofu laa toll, damay ñaan chance fi mu nekk.
Ah, pare woo pour maye, da ngay ñaan.
Dégguloo, damay ñaan chance, man dinaa nekk si pour maye chance, ñaan chance di maye chance pour lan?
Waaw, loolu la leer na moom.
Comprendre nga, gars yi nag dañu am ay taxawu, ami mbokk.
Ok.
Am ñu leen di waxal tamit, mooy loolu.
Ok.
Te Coen amul loolu. Coen moo ay victoire am moo fi téye am mbooloom. Lu gars yi lu nit naxari naxari xel, xam nga ne Coen moom stade arène nationale yebu ko.
Waaw, loolu moom leer na moom.
Mbooloo yi booy yor, mbër yu mag yi yor ko, man ginnaaw googu laa yor.
Macha Allah.
Te mbër yooyu dañ leen di dimbali, di leen jëndal ay billets. Man awma ku ma may 1 million.
Ok.
Kan moo may may 1 million?
Yu mosoo bëri ñu may la 1 million.
Mais monsieur le maire Mar Diouf moo mos a may 1 million.
Ba nga dalee bëri ba léegi.
Déggoo li ma la, monsieur le maire Mar Diouf moo mos a yëkkati 1 million na ma am.
Ok.
Te boobu moo ne si maire bi.
Macha Allah.
Comprendre te mooy li may waxaat chaque jour, maire bi dafa am caisse sociale boo xam ne pour sport la.
Waaw.
Subvention boo xam ne pour sport la, mu ne mun na xari dañ ko war a génne bu sportif, parce que ñun demaluñu suñu bopp. Demaluñu suñu kër. Tey duñ ne Coen mu famille dangam. Coen mu famille, non non.
Su Bargny la.
Coen mu Bargny la ñuy wax. Fi ñu mën a yóbbu turu dëkk bi, maire bi mënu ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Wala déet?
Lu leer, dëgg la.
Maire bi mënu ko fa yóbbu.
Waaw.
Tey bu ma la laajoon maire Bargny na la tudde, yow xamoo ko.
Xaw ma ko wax dëgg.
Wala déet? Bargny mën nga fi lim ay mbëri mbëri mbër.
Dëgg la de.
Wala déet?
Bari na de.
Comprendre nga, moo tax déggoo li ma la, ñoom ñun dañ leen di gën a dimbali, parce que ñu ngi jël turu dëkk bi di koy yëkkati. Parce que ku si ne sa gox ngay tiitaroo.
Waaw.
Loolu moo fi ne. Mais tey sa lii di dem di jongante ji, di am problème mu car, problème mu tiset, mu ne si boppam. Yow sa mental sax du baax.
Waaw, du toog.
Toog da ngay dem ba stade sax ñu woo la na la Bargny li fa des ëpp na 100 car. Billaay wallaay, si biir stade bi.
Mu des sa mémoire.
Nga day des sa mémoire.
Waaw.
Kay bëri waale, mais da ngay sant Yàlla. Gis nga, man daal li ma wax mooy dëgg. Poosu jàmbur du ma si xuloo boroom. Lu ma waaye may sant naa waaw.
Macha Allah.